Joxe wala Ba booba.
Kan mooy jël lii? Kan moo koy jël, Père Tafa? Kenn xamul ku koy jël. Kenn xamul ku koy jël.
Ku mën daal yaa koy jël.
Ku man yaa koy jël. Laa ilaaha illallaah.
Ana fa tey ah.
Yii rek la bëgg.
Xalil kaay.
Ibe su ma sama mbaxana bii.
Voilà. Buur sol na. Buur sol na yëfu buur. Eh, dindil ko affaire bi. Buur sol na yëfu buur. Père Pal.
Déet, bu pare, bu Tafa pare ma ñam ma nit.
Waaw. Laa ilaha illa. Door ko këng.
Borom drapeau bi tey.
Xoolal, fermil affaire boobu noonu, fermil affaire boobu.
5 jours ñu gis.
Ferme, voilà. Boo ko fermi woon moo gën de.
Waa CNG lépp rek ci.
Ferme ko carrément.
Père, maa ngi lay nuyu di lay ziare, bàyyi la nga ñu jàkkaarloo.
Boo ko fermé woon carrément, daa am
Jërëjëf Lamine, maa ngi lay delloo nuyu, di nuyu sa naataango yi nga àndal nii yëpp.
Bien, merci beaucoup.
Tey jii nekk bis boo xam ne bis bu mag la, bis bu rëy la ci Sénégal, ndax dañoo jëm ci bis boo xamante ne daanaka 50 ans yu nekk, 50 at yu nekk, benn yoon nga koy gis. Suñu ñaari doom nag, ñaari doomu Sénégal, Modou Lo, Ama Baldé, ñu tuddee drapeau bi Moustapha Gueye, nekk seen yaay, nekk seen baay, nekk seen idole, nekk seen référence. Yéene leen jàmm ak salaam ci ñaari camp yëpp. Ñaar ñi nag bu ñu dee bëre, ku ne xam ne ñoom ñaar sax xam nañ ne kenn kay daan morom bi, waaye nag làmb baaxoo werante, ku ne gàddu sa mbër. Ñun nag suñu devoir mooy lii. Ah, lii mooy bantu buur.
Waaw.
Lii mooy mbaxana buur. Lii mooy fauteuil buur. Ci maandu ak bañ a denc ak bañ a téye. Fii ñu toog mooy CNG de lutte. Fii la lépp di xewee. Fi la ñuy nangoo avance mbër yi, fi la ñuy fay itam mbër yi, fi la ñuy daane mbër yi, fi la ñuy tatagale mbër yi. Ñu indi ko teg ko ci loxo ki nga xamante ne mooy Bira Sène, président CNG, nga xamante ne ca bis ba dañ koy gàddu teg ko ci biir stade bi. Ku daan ci ñaari mbër yi fii ngay toog, téye ko nii ma ko téyee, sol mbaxane nii ma sol, sol toog ci fauteuil bi ma toog, ndax yaakaar naa ne ñoom ñaar kenn ku nekk ci ñaari mbër yooyu rek bëgg ngaa mel ni man mbaa lu ëpp ni man. Kon mu ngi mel ni tey jii man maay buur bi, ñoom ñu bëgg a donn buur bi. Ah, donn nag mënut a weesu nag, donn du ndey bàyyi la ñuy donn. Da ngay donn nit, donn ko ci la muy def, te ñoom dañ ñoo donn ci bëre. Te ko dañoo donn ci bëre nag, lii ñu leen segale bis boobu waa nañ ko bëree képp laay ni mu toll. Que le meilleur gagne. Ama Baldé ak Modou Lo, yàlla na ngeen daanante. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Buñ daanantee du leer de, père.
Yàlla nañ daanante. Daanante mooy na kenn daan morom mi rek.
Kenn daan morom.
Waxuma njaax, waxuma bëri laa baale. Yàlla nañ daanante, kii daan sa morom, ndax daanante mën na nekk ñaar, kenn ki mën na daan morom ren, déwén revanche am, kenn ki daan, mën nañu ko féetale foofu, waaye yàlla na kenn ki daanu, yàlla na kenn ki daan.
Li ñu tënk ci réunion bi ci ay mesures de sécurité.
Téye ko beneen loxo.
Waaw, li tënk ci ay mesures de sécurité dalal na sama xel. Nee naa alkaati yi laa ma bari coow rek, waaye Ama Baldé dafa jox cër Modou Lo, Modou Lo jox ci cër Ama Baldé. Ba ñu tàmbalee bi léegi amul kenn ku mun ne Modou Lo wax bu ñaaw bi la Ama Baldé, wala Ama Baldé ñaaw wax bu ñaaw bi la am Modou Lo. Ñeneen ca gannaaw nag di wax, ñooñu ñoo xumbal làmb ji, ñoo koy neexal. Mu am tension, am pression Pikine, am tension, am pression Parcelles, am tension, am ko fépp ci Sénégal. Ña toog seen kër sax dañuy tensionné. Loolu mooy làmb. Mais ku nekk xam ne Sénégal bonuñu, soxoruñu, yaxe dikuwuñu, déedéet. Làmb ji jàmm ak salaam fi am ak paix. Ki daan daan, ki daanu ñibbi. Du tee làmb di am sa dimanche. Vraiment nag je pense que ne bu kenn tiit, bu kenn yoxi yoxi, bu kenn jaaxle. Jàmm ak salaam fi am. Réunion bu ñu def tey jii nag, réunion de coordination la ñuy def, ndax policiers yi ndigalu CNG la ñuy déglu, lan la ñu war a def, fan la ñu war a taxaw, naka la ñuy defee, ndax ñoom leen tax a jóg jàmm ak salaam, ndax ñoom seen liggéey mooy aar ñu, yiir ñu ci bu ñuy dox, yiir ñu ci bu ñu nekkee suñuy oto, yiir ñu ci bu ñu tëdd nelaw. Loolu moo tax ñuy wax force de l'ordre, service de l'ordre, dañ fi ñëw pour teg nit ñi ci yoon. Kon bokk bala ñu lay teg ci yoon, tegul ci yoon. Boo yorul xeer, yoroo paaka, yoroo jaasi, lu dul da ngaa sol sa mbubb ñëw toog ko seetaan lamb, il faut noble. War ngaa mun toog ci lamb ji sax naan ataaya mbaa naan boisson ci jàmm ak salaam. Sportivité, relax, loolu daal lañ fi soxla. Force de l'ordre yi nag, ah, nee nañ nombre bi ñu daan indi dana indi lu ko fukk, maanaam bu ñu indi 500 policiers tey jii, dañuy bëgg di indi vraiment 3000 policiers lañu bëgg indi. Jaru ko, mooy leen jaru ko. Jàmm ak salaam fi am. Ñu ne noo tafa toppatoo arène bi, toppatoo extérieur, mais lii sécurité Dañ ko def mat sëkk. Nee nañ tam mbir mi du question dañu ñëw pour liggéey ak CNG wala liggéey ak promoteur. Sénégal la ñuy liggéeyal. Même bu leen CNG woowu lool, promoteur woowu leen, ñoom dañuy ñëw def seen liggéey parce que li seen liggéey mooy protéger la population sénégalaise. Je pense que nag kon ñu wax suñu doom yi, suñu jarbaat yi, nañ ñëw yar ak teggin, ku ne supporté sa mbër, tàcc sa mbër, waaye bu kenn offensé sa morom, ndax buñ paree pare ñaari mbër ya ci biir làmb gi la ñuy kottantee, bokk même plateau toog, kii ne ko félicitation, kii ne ko merci. Encore que yéen ñi ci ginnaaw yombale nañu loolu.
Ñu bari ci biir géew bi lañuy ragal. Tey lan tension bi ci biir géew bi foofu la ñuy tiitee instant bi, tiitatuñu stade bi, tiitatuñu lu wër stade bi, tiitatuñu waa Pikine wala waa Parcelles, mais biir géew bi tey yaakaar naa ne boo amee message booy lancé Modou Lo nga koy lancé directement, jombul ne dina seetaan bi, Ama Baldé nga koy lancé directement, lan lay doon?
Ndeysaan. Dëgg la. Ak macha Allah, message bi may lancé moo di message boobu moom mooy gis naa ko si ñoom yar, gis si ñoom teg, gis si ñoom ñaar tam musuñu yàq làmb. Et am na ay charte nag yoo am fi au niveau du CNG, waxtaanee ko fi devant les autorités, ménager mbër yi taxaw fi, ménager président dañu woo ba woo président yi nga xamante ne ñoo yor écurie yi, woo ba woo fans club écurie bu nekk pour bëgg rek jàmm am. Jàmm dina am.
Incha Allah.
Ama Baldé dañ ko may 15 nit, moom ci la bokk. Dañ ko may 12 nit ak moom ak ménager am ak entraîneur am.
Entraîneur.
Bu mu ko dépassé ne ko ñëwee. Ne taxaw moom Ama Baldé am fulla. Ne leen gars yi taxaw leen. Ñëpp mënuñoo dem, xam nañ ne mille ngeen, ñëpp a ma yéene. Ku ne dafa yaakaar ne boo ma jegewul du ma am ndam. Nañu dem teg ko ci yoon, jël seen ay mbër ak ñi di saafara wàññi ko moom 15. Loolu dafay féexal mbër mi sax. Xam nga mbër mi bu nit ñi baree ci wetam, ku ne di càmbal càmbal yi, daf koy déconcentré, daf koy sax yàqal concentration. Modou Lo def noonu, teg ay nitam leen 15 nit la may, ku ma yéene jàmm nañ ma 15. Xam nga mbër mi dina jafe trop pour muy dogal. Staff am ñooy dogal, waaye staff bu nekk bu ñëwee respecté li ñu wax, du ñu am problème ci bunt bi, dinañ ñëw dugg ndànk dem toog seen cumukaay, bàkk seen bàkk, tuus seen bëgg. Waaye itam Lamine, mbër buy tuus am juróomi nit ci côté ndeyjooram, am juróomi nit ci côté càmmoñam, doy na sëkk pour tuus. Muy 10 nit ak moom muy 11, yeneen ñeent ya mën nañoo seet saafara, mën nañoo toog ci cumukaay, yomb na. Ñi ci topp ñii ci autour bu seetaan, ndax ñëpp mënuñoo def ci yëf yi. Kon boog yaakaar naa ne loolu lu leer la. Ménager yi nga xamante ne tamit dañoo sonn ci làmb, bisu dimanche bi exceptionnellement dañ leen ne ca kaw tribune ngay yëg, ku amul mbër muy bëri dootoo toogati ci banc yi mbaa chaise yi. Ménager dañ tàmmoon bu ñëwee am seen place spéciale, loolu sax cosaan la ak aada ndeysaan. Mais tey dañ leen di ñaan ngeen yëg ci kaw.
Bés bee ko laaj quoi.
Càmbal càmbal ci biir géew du am, ku mu neex dugg ci géew du am. Nee nañ aussi, wax nañ aussi lu am importance, nee nañu benn mbër ci ñoom ñaar du ànd ak ku mu bokkul écurie.
Ok.
Ama Baldé Boy Niang du ñëw de, Ama Baldé Eumeu Sène du ñëw de, Ama Baldé Sokh du ñëw. Yow ak sa écurie kese yéenay ñëw na seen combat. Ñooñu amuñu droit sax.